UMS, Ousmane Sonko sàkku woon na rencontrer magistrat yi, sàkku woon na waxtaan ak ñoom. Ñoom nag waa UMS ñu daal di lànk bañ ca loolu li primature génn démentir lépp. Presse sénégalaise tey ñu ci ëpp ñoom ñoo ñu ko xamal.
Ñoom ñoo ko bind.
Voilà.
Waaw, mun na nekk dañ leen a manipuler. Waaw, mun na nekk dañ leen a manipuler. Waaw, ki leen jox xibaar bi, xam nga xibaar ndeyaa, ki la koy jox tout le temps da lay manipuler. Xibaar bi mu wér mu ñàkk wér, ki la ko jox da lay, waaw, xibaar mu wér ak mu ñàkk wér, ki la ko jox da lay Waaw, léegi même xibaar bu wéree, moom mi la ko jox da laa manipuler pour nga bind ci.
ñoom lay manipuler. Mais dala ñëw rek ne la Modou lii am na.
Mooy manipulation bi rek, c'est la mooy manipulation.
Mais dama xam ne ku ñëw ne la Modou par exemple lii de xibaar la, Ousmane Sonko tey dafay dem Cambérène, xibaar la par exemple. Après yow loolu da nga naan xibaar la, xaaral ma
Ba tey xam nga yow yaa ngi woon ci leneen. Moom mu ñëw jox la xibaar bi.
Ah,
ba tey xam nga su ma nee manipulation, bu gis na da lay yóbbu en erreur. Xibaar bu ñu la ko joxee mu wér wala mu bañ a wér, ki la ko jox da laa manipuler. Xibaar ñu jox la ko, source bi nekk ci par exemple même ku nekk primature. Bu la jëlee xibaar te xibaar bi bu nekkul xibaar bu wér la, mu yëkkati jox leen ko, da leen a manipuler. Ndax li ngay bind yëpp moo la koy wax.
Waaw,
Li nga def yëpp moo la koy wax. Loolu da laa manipuler.
Moo la koy
Léegi nag man dama jàpp ne source bi leen jox xibaar bi moo leen manipuler ñoom ñëpp. Loolu laa jàpp, ndax tey am na ku ci am prudence nag, mooy Tribune.
La Tribune.
Waaw, Tribune moom, Tribune vraiment, Tribune moom.
Tribune moom day laaj.
Waaye ils ont été très prudents ndax ñoom lépp point d'interrogation parce que Waaw, parce que Tribune boo xoolee.
Ñëpp day laaj rek. Voilà, merci. Vers une rencontre.
Vers une rencontre Sonko UMS, point d'interrogation. Le PM va-t-il s'excuser ou encore savonner les juges, point d'interrogation.
Ñoom moom dañoo laaj.
Voilà, léegi nag parce que jot nañu xibaar bi, xibaar bi amul benn, parce que mënoo ko vérifier en fait. Wax nañu SMS boo xam ne ki yor communication primature moo ko yónnee UMS. Nañ génne SMS bi.
Suba incha Allah war nañu ko daaj de.
Dañ koy ban SMS kon dañ koy génne tey, bu ñu ko yor dañ koy génne tey.
Waaw Tey jarul sa xaar suba.
Waaw, jarul xaar suba, dañ koy génne tey. Mais dañ leen a manipuler pour man loolu laa gëm. Léegi nag manipulation boobu daf leen yóbbu ci ñoom bu ñu déggee dara ci Ousmane Sonko duñ maanaam duñ dem gas quoi. Te mën nga jot xibaar bi démb, nga gas tey, gas xool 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 kii bi.
Parce que yàkkamteegul.
Waaw, xool crédibilité xibaar bi soo ko mën a génnee. Mais man li ma gëm mooy Ousmane Sonko bu nekkoon dafa bëgg a gisante ak UMS, pour man patron UMS lay bind, Chimère. Te man leer na ma ne su ko bindoon kooku du ko wax presse bi.
Rencontre bi dina am.
Voilà, léegi nag nee nañ wax rencontre bi, wax nañu ñoom déjà UMS woote na. Ñu ne non, duñ dem. Ndax na jéggalu ba pare.
Li mu waxoon nag yooyu.
Gis nga ndeya, Ousmane Sonko nit la koo xam ne ku ñeme ay propos am lañ.
lu nekk xëcc nañ
C'est nit ñi bu ñu jàpp ne Ousmane Sonko day ñëw rek toog rek ne woo leen gars yi ñëw rek mu taal micro lu ko neex mu wax. Non, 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 pour man c'est quelqu'un boo xam ne day réfléchir bu baax ci communication balaa mu koy wax, nekkul day ñëw rek wax. Li ko may force ci communication loolu la, parce que voilà, heure buy def communication day dal. Man jàpp naa ne du def loolu ba pare di ci am ay regret ba war a naan ay day dem rencontre UMS. Après rencontre UMS, pourquoi? UMS syndicat la. UMS syndicat la.
Ñoo des magistrats.
Syndicat la.
C'est vrai, daa regroupé magistrats yi.
Non, waaw, et puis même seen direction yi bu ñu bëggee changer dañuy def élection comme ñëpp ñu fal. Nekkul entité boo xam ne boo bëggee waxal magistrature ñoom ngay waxal, non. Non, non, non. Léegi après wax ak UMS pour la.
Xam naa pour.
Yow tey premier ministre bu waxoon Waxaat rek, premier ministre bu waxoon tey de voilà enseignants yi nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Doo xam sax.
Suba mu convoqué ne dafa bëgg gisanteeg syndicat enseignant nangam.
Enseignant yi.
Après t'imagines syndicat wu lan la mën ci kii bi? C'est-à-dire que du loolu, xam nga mbir mi, ñoom dañoo jàpp ne propos yi Ousmane Sonko yëkkati ci justice bi dafa ëpp.
Waaw.
Te pourtant man jàpp naa ne ëpp.
Condamné nañ ko.
Non, man waaw, non, léegi fa laa jëm, fa laa jëm. Man jàpp naa ne ëpp. Léegi ñoom ci ëpp gi ñu jàpp ne Ousmane Sonko li mu convoqué, li mu wax justice bi dafa ëpp, ñoom ci ëpp googu noonu ci lañ nekk ci ba wutal Ousmane Sonko ay regret ba waru ko wutal fu muy justifié woo ci. T'imagines? Mais man jàpp naa ne Ousmane Sonko li wax lan la wax justice bi, Sénégal problème justice la am. Loolu kabal Sénégal moo ko bëgg a weddi.
Waaw, am na ñu naan Ousmane Sonko waru woon waxee.
Mais opposant bi dañ ne justice bi dafa am problème parce que nee ñu ñi nekk ci kaso yi Ousmane Sonko moo leen fa yóbbu. Loolu kay bu mënee nekk mooy justice bi dafa am problème. Gisoo fi Ferdinand Coly barki démb mu génn mu ne Ousmane Sonko wax dëgg la.
Waaw.
Mais kon sénégalais dañoo bëgg justice bu baax. Mais loolu premier ministre bu ko waxee, ana problème bi?
Waaw, nee nañ nag premier ministre boobu nag moo ko war woon a wax.
Waa yow, d'accord, premier ministre waru ko wax, d'accord. Léegi yow déglu baax li ma dama bëgg nga déglu raisonnement ma lay jox ñu baax.
Ñëwal.
Abdou Mbow lan la?
Abdou Mbow député la.
Li muy wax assemblée, yaa ngi koy dégg?
Waaw.
Da ko war a wala waru ko wax?
Ah, député la.
Non, dama la laaj, Abdou Mbow député la.
Waaw.
Assemblée la bokk. Li muy wax assemblée, yaa ngi koy, li muy wax, li muy yekk président assemblée bi, assemblée, yaa ngi koy dégg, non?
Maa ngi koy dégg kay.
Da ko war a wala waru ko wax? Daf ko war a wax.
Ñoom i neen la waa.
Juge Dème, juge Hamidou Dème.
Waaw, moom tam wax na la dernière fois.
Non, wax ma sax la dernière fois bi muy génn magistrature laa la wax li mu wax. Lu mu wax?
J'ai démissionné de la justice qui a démissionné.
Waaw.
Je crois que waaw.
Léegi dañ ne waru ko wax. Capitaine.
Capitaine.
Waa ji, capitaine bu dof bi rek, jéey.
Ah, capitaine.
Ki génnoon andi fi terroriste yi. Mais bien sûr, il faut, c'est que yow bi muy génn armée, lu mu wax, wax yu bari dañ da nga dégg ko ci, c'est que xam nga réew mi.
Ah, kon Ousmane Sonko.
Non, Ousmane Sonko dong la. Gis nga tey jii ma wax la benn affaire, Guy Marius Sagna bi génne assemblée wax suukaru koor yi, lu ñu wax?
Waaw.
Eh, guerrier la Guy moom vraiment lii nanga. Waaye léegi est-ce que ñoom ñii dégg ko ci ne waru koo wax? Parce que c'est Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu génn mën a Sénégal moom problème justice bi ñu amoon réglé nañ ko, nga xool ñu génn ne ko li mu wax amul, justice baa ngi nii, Abdou Nguer jàpp nañ ko, moom la diw nangam. Ousmane Sonko lu mu wax, ñoom contraire bi la ñuy dem seeti. Mais li mu wax ci justice bi, yaa xëy dara newu ci.
Dara nekku ci.
Dara newu ci. Au contraire, pour man justice dafa war a jël la balle au rebond, joyanti pour wane ne hey, ñun kat autorité yi fi nekk, malgré président mooy définir politique pénale réew mi. Mais quand même ñoom magistrat yi nga xam ne ñooy wax le droit, ñoom dañoo war a xam ne jamono bi kenn liyeetu leen. Bu ñu demee nag ba nit ñëw, dossier ñëw, kenn benn autorité dugal ci loxoom, boobaa ñu mën a taxaw ñu ne diw dafa dugal loxoom ci justice. Mais li ñu wax ay texte la, dañu appliquer texte yi kese.
Voilà, mais Modou, UMS bi, parce que yaa ngi wax sànq, xamuñu nag exactement lan moo waral Madiambal ñu convoqué ko, xamaguñ ko puisque moom sax xamagu ko. Mais te dañoo nemmeeku ci moom journalam Le Quotidien ci UMS bi tamit wax na ci ba Amadou Ba reprendre li nga xam ne moom mooy journalam, ba am ci kàddu yoo xam ne yëkkati na ko, jàpp ne daal ci maanaam ci mensonge laa ko mën a gisee, parce que puisque primature démenti na d'après ñoom li nga xam ne wax nañu ko. Looloo waral peut-être tombé waral ay gaaf comme ni ñu koy waxee.
Non, même bu nekkee une quotidien bi tey la, kenn mënu ko ci jàpp.
Voilà, peut-être tombé waral ay gaaf rek.
Non, xam nga Madiambal, voilà, c'est vrai que moom Le Quotidien, mais Le Quotidien dafa am directeur de publication, am rédacteur en chef, am truc. Am na ñoo xam ne ñooy bu nekkee jàpp dem ñooñu leen jàppee. Mais moom kenn mënu ko jàpp en tant que en tant que voilà, bailleur bu kii.
Kon
Non, pour man du loolu.
xaar.
Pour man loolu bu ñu demee suba dinañ xam lan la. wala nanga voilà.
Nañ xam lan la.
Mais quand même li ma mën a wax daal mooy Ousmane Sonko li mu wax ci justice bi, man gisuma ci erreur bañ boobu bañ ne dafa war a toog ak UMS pour justifier wu. Man gëmmu Ousmane Sonko li ma la wax, communication da koy préparer, di ko def nu mu ko bëgg mu koy defee. Léegi nag ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dafa wax justice bi lu ëpp, ñooñu ñoo créé lii ba andi ko tey ci presse bi. Te ba dama jàpp ne presse bi dañ leen a manipuler, ndax ki leen jox xibaar yi moo leen manipuler ñoom ñëpp.
Moo tax
Te boo leen laajee, ñoom ñu benn source bi la ñuy am ah.
Tey daan nañ ci mbooy.
Voilà, léegi nee nañu bi primature ne weddi nañu ko, ñu ne non, am na directeur ku yor communication Ousmane Sonko primature. SMS bu muy yónnee.
Wax nañ tur bi sax.
Mais yow, vous pensez que ne ki yor communication Ousmane Sonko mun na caler rendez-vous ak UMS di leen ko yónnee SMS?
Ñoom ñëpp.
Yàlla.
Kon nañ jéggalu ah.
Non, jarul jéggalu.
Jaru ko.
Non, xam nga.
Jaru ko kon.
Voilà, dañ leen a manipuler. Beneen yoon bu ñu leen joxee xibaar, nañu gën a vigilant, ñu recouper balaa ñoo dem.
Voilà.
Voilà, mun nga ñëw nag nga bind nga ne xibaar bi jot nañu na nangam, primature nee na loolu amul. Loolu moom bu la neex nga wax ko en tant que, parce que liggéey journaliste mooy recouper nga nangam. Mais ñëw comme ni ñu ci def nii, tribune moom wax naa la dañ ci xaw a maandu tuuti, mais boo jëlee Le Quotidien ni mu ci bindee, c'est vrai que moom dafa affirmer, mais affirmation boobu nag, voilà, après xëy na demee mun na ñëw daal di andiwaat yeneen élément complémentaire.
Voilà, ñu daal di jàll.